Ngeen taf Mbàkke Saaxo kañ moo ma jaaxal, defal ko ay béjjén ak croix bu rouge bi.
Nu mu la jaaxale?
Al Amin wuyul.
Man
Nu mu la jaaxale yow?
ci jaaxal loolu
Nu mu la jaaxale? Ah.
Ah, dama xam ne Mbàkke Saaxo kat moom, wax si dëgg, boroomi kaddu yi wér la.
Ah, borom kàddu yi wér la.
Waaw.
Fan nga tegi borom kàddu yi wér la?
Ndax moom lépp lu mu wax rek maanaam da koy delloo si Alxuraan.
Am nga firnde loolu dëgg-dëgg, lépp lu wax da ko delloo si Alxuraanu Karim?
Waa, li ma ciy dégg.
Est-ce que bi nga demee vérifier la mu wax, loo nga fa fekk yow?
Man lu ma ci lu muy wax yëpp, lu muy wax, man li ma ci dégg laa wax de, li ma ci dégg yëpp def maa doy.
Léegi buñ la wanee loo xam ne wax na ko te neewul foofu, nooy def?
Buñ ma wonee loo xam ne wax na ko
Buñ la waxee loo xam ne Mbàkke Sakho moo ne lii mi ngi ci Alxuraan, ñu dem wan la ko te neewul foofu, looy def yow?
Ah, ma gëm ne néew fa rek man.
Kon léegi kon boobaa foo koy classé, foo koy classé?
ndax loolu li ma ñor Daal li ma ñor.
Non, nay leer.
Man nekkut ne Mbàkke.
Non, bul dellu ginnaaw. Non, taxawal fi nga taxawoon rek. Yow da nga gëm pas-pasu Mbàkke Sakho?
Waaw, damaa gëm kaddu yi ma ko déggal yëpp, dama koo gëm.
Ñaari rakk ngay julli yow?
Ndax?
Ñaari rakk ngay julli?
Man jëluma lii.
Dégguma li nga wax de.
Damay ne ndax yow ñaari rakk ngay julli?
Man déedéet, ñeenti rakka laay julli.
Xanaa déggoo Mbàkke Sakho kon?
Dégg naa ko bu baax.
Lu mu wax si ñaari rakk, déggoo ko?
Dafa wax ne.
Waaw.
Alquran boo ci demee.
Waaw.
Boo demee ci Alquran doo fa fekk ñaari, doo fa fekk ñeenti rakka.
Waaw, loo fa fekk, loo fekk?
Ñaari rakka ka fay fekk. Loolu la wax.
Yow Léegi yow gëm nga loolu mu wax?
Ndax gëm naa loolu?
Ah.
Waaw, gëm naa ko.
Kon lu tax nga gëm loolu pare nga bàyyi la Alxuraan wax, ngay dem def, ngay def leneen?
Non, gëm ko taxul nga def ko.
Ah déet, xanaa loolu nekkul dëgg. Xanaa dëgg Xanaa dëgg ñorul la.
Non. Gëm, non, déglu rek, déglu rek. Gëm bokkut ak li nit ki war a def.
Déet. Déet.
Yow leer na la ne yow mii di wax
Xam non li non li Yàlla jàng, bu dee damay la, bu dee Yàlla ñaari rakka la jàngale ci Alxuraan, kon ñaari rakka la ñu war a appliqué. Yow bu yow nan ngay xamee ni Mbàkke Sakho nee na ñaari rakka moo nekk ci Alxuraanu Karim, yow nga confirmé loolu pare, yow ngay bàyyi loolu di julli leen lu ñaari rakka, foo teg loolu?
Ak li ma lay wax ak a wér.
Léegi yow léegi sa ñeent Boo fa même yegguñ foofu, nañ fa ñëw.
Ñaari rakka moo fa nekk mais.
Léegi yow li ngay jullee, foo ko teg yow?
Waaw, ndax li may julli fan laa ko teg? Ci Alxuraan ak sunna laa ko teg.
Waaw. Kon gëm nga sunna?
Gëm naa sunna.
Bismillah. Léegi
Mais terewul lu mu wax bu dee, terewul lu mu wax bu dee dëgg nga dañ ko war a gëm.
Bismillah.
Alxuraan ñaari rakka.
Voilà, mais ma ñëw pare. Mais ma ñëw rek. Alxuraan ñeenti rakka newu fa, ñaari rakka newu fa. Benn boo weddee, bismillah, ñu ñëw.
Waaw, lu fa ne?
Alxuraan Yàlla jàngale fa rakka, expliqué ko fa rakka. Alxuraan Yàlla expliqué ko fa nombre julli, expliqué ko formule julli. Formule julli ak nombre yi sunna moo ko indi, Alxuraan indiwu ko. Léegi nag mën nañ la indil aaya bi nga xam ne moom la Mbàkke Sakho layee, nga génneel ñu fa ñaari rakka foofu.
Waaw, léegi Léegi taxawal.
Non. Non, bu sori wax ji léegi dañoo bëgg mu leer. Mën nañ la indil aaya bi nga xam ne moom la Mbàkke Sakho layee.
Bu ma dagg kay.
Ndax non, ma ñëw, xaw pare rek. Ndax yow buñ la indilee aaya bi, yow comme yow nee nga ma nga fa, ndax buñ la indilee aaya bi dañu ci mën a génneel ñaari julli ñaari rakk?
Ma ne yow daa am loo wax sànq, faaw ma laajal la ko, faaw ma laaj la ko balaa ñu avancé. Xam nga ne da ngaa ne Alxuraan ñeenti rakka ñëw fa, ñaari rakka ñëw fa.
Waaw.
Nga ne lu fa ne?
Alxuraan formule julli new fa.
Waaw.
Yàlla dafa raxe julli leen rek Digal daf ñoo digal ñu julli, orienté ñu si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi yow gëm nga loolu? Yow gëm nga loolu? Ma ne ndax gëm nga loolu?
Mooy li am laa la wax kay.
Waaw, léegi lu tax ngay jël julli forme julli nag?
Mooy yow kii yow li ma xanaa déggoo li ma la wax yow. Est-ce que bul dévier wax ji, damay la Alxuraan Yàlla jàngalewu fa formule julli, waxu fa nombre raaka. Damay déglu baax ba pare. Yàlla digal nañu ñu julli, ñaax ñu si julli, mais orienté ci yonent bi ni yonent bi moo ñu koy jàngal. Léegi nag boo demee ci sunna, yonent bi moo ñu ko jàngal. Kon li ñu yonent bi jàngal ci sunna, Yàlla ñu ko joxoon ci Alxuraanu Karim: wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, jox leen asaka, topp leen yonent bi, Ndax ñu yërëm leen. Kon taxawal julli ak joxe asaka dañuy topp yonent Yàlla Muhammad mu jàngal ñu ko. Waaye firnde bi wane ni alxuraan jàngalewut loolu détaillé ko mooy aaya bi Mbàkke Saaxo yi layee pour ñu bañ a sori. Boo bëggee ñu affiché la ko nga génn ñu si julli ak ñaari rakk. Moustapha Antana affiché aaya bi. Yéen a ngi déglu de. Bismillah. Tijji sa micro, bismillah, yow la ñuy déglu de.
Waaw, man kañ maa ngi wax ak yéen.
De waxoo kenn déggul li nga wax. Damay ndax pare nga buñ la affiché aaya bi nga génne ñu fa julli ak ñaari rakk, ndax pare nga pour loolu? Ndax assumé nga pare pour loolu?
Déedéet, loolu kañ parewu ma ko.
Kon yow ñu do koy li ngay wax dëggaloo ko yow.
Yéen ñuy weddi kañ, yéen ñuy weddi kañ, yéen ñuy weddi loolu kañ, yéenay taxaw firi weddi
ñun de xakay al bayyinatu alal mudda'i. Yow mu woote woo dara yaa indi preuve. Ñun dañu la neewu fa, yow nga ni ma nga fa. Kon yow mi wax ma nga fa yaa indi preuve ni mi nga fa, mais du ñun. Ñun dañu neewu fa. Ñun suñu preuve mooy neewu fa. Yow mi ne ma nga fa nag yaa indi preuve yow. Te yow da nga ne aaye ba Mbàkke Saaxo lay da nga ni ñaari raaka nga fa. Léegi aaye bi mi ngi nii Moustapha affiché, génne ñu si ñaari raaka, bismillah. Yow koy dëgg la sa bopp rek yow.
Ah déedéet, yéen ñi weddi kañ firi leen ko rek, firi leen jaam ñi dégg.
Fay fay fay.
Waaw.
Liiral léegi, liiral, liiral, liiral.
Li aaya bi.
Fay biram penda waagaan.
Juufa Njoxo Baay sama waay.
Fay biram penda waagaan.
Juufa Njoxo Baay Nuyu naa la de.
Dugg waagaan, liiral.
Lii aaya bi, lii aaya bi, incha Allah.
Léegi fay bu fekkee arab bi nga gën a aay wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Loolu bëgg nañu leeral
Waaw Moustapha yow loolu nga yàq sama liggéey yow tamit. Doo ko bàyyi mu liir rek.
Waaw xaar xaar, waaw, demal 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 demal, wax ko dëgg de, xaar ba noppi di leen seetaan. Aca léegi wax leen ko muy wax, kenn tëjul micro am nag, ñëpp yéen a gis ne micro am tëjuwul, bisimilah.
Fay.
Aay
yow bu noppi, waxal waxal waxal.
Yaa
Léegi ñaar yaa ngi
li ma leen
153 personnes ñu ngi lay déglu.
Ay biram.
wax leer na. Yéen Li ma leen wax leer na, yéen ñi koy weddi kañ yéen ay liir.
Français ak arabe ba boo si neex jàngal.
153 personnes ñoo ngi lay déglu, yow la ñuy xaar.
Waaw de, li ma leen wax leer na de, yéen ñi koy weddi yéen a koy liir.
Ñun ñooy la neewu fa, yow yaa ni ma nga fa, mais yow mi ne ma nga fa nga yaay prouvé loolu.
Da ngaa mënta
Ma ne la li ma ne la man dama laa ne li Mbàkke Saaxo wax man gëm naa ko.
Alors léegi aaya baa ngi génne ko fi.
Abou Fatima ñoo ngi lay fay bu baax.
Aaya baa ngi génne ko fi wala yow foo gis Alxuraanu karim yow? Bu ko
Yéen kañ leeral leen rek ko, comme yéenay dajji Mbàkke Saaxo kañ leeral leen rek.
Léegi biñ la wax léegi Moustapha, léegi Moustapha.
Waaw.
Léegi mën nañ ko jàngal aaya bi, wax ko li muy firi, buy weddi mu weddi, mu saxal li muy saxal. Léegi aaya bi dafa ni wala xad aataynaaka, dëgg dëgg jox nañ la, sab an juróom-ñaar, minal masaani yu ñuy baamu, wal qur'aan al azim ak alxuraan bu tedd. Léegi bismillah, loolu aaya bi tekk, jox nañ la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alxuraan bu tedd. Léegi bismillah, léegi mi ngi noonu, génn nañu si julli ak ñaari raaka ak ñaari rukkoo, ñaari taxaw, ñaari sujjóot foofu ak Fatiha, génn ñu ko foofu.
Loolu kañ ñëw ci.
Léegi kon weddi nga Mbàkke Sakho, ndax aaya bi la layee ni, aaya bii la wax ni fii la Yàlla jàngalee julli, fii la Yàlla jàngalee ñaari raaka, fii la Yàlla jàngalee Fatiha ak ñaari rukkoo, ñaari taxaw, ñaari sujjóot. Te yaa wax ko fi, mais léegi new fa. Kon weddi war nga say wax dèjà, te yaa ni Mbàkke Sakho li mu wax gis nga ko. Yow nooy waxee ni gis nga ko pare nga tourné indi leen ñi indi la même aaya ngay new fa.
Wax gis naa ko, ma ne la li mu wax gëm naa ko.
Nooy gëmee loo xam ne vérifié wu ko? Yow ni day wax rek vérifié woo dara nga gëm. Doy na war de. Yow naka lañ di waxee loo xam ne yow vérifié war nga gëm? Balaa ngaa gëm da ngay dem mu vérifier aaya bi mu la wax, nga fekk ko foofu, nga ne effectivement li mu wax gëm naa ko. Mais yow naka lañ di waxee rek yow amoo preuve, vérifié woo nga ne gëm naa ko, loolu mooy lan? Fay tamit sëñ bi fay ah.
Oustaz, maanaam dafa gëm lu mu xamul quoi, nit da ngay gëm loo xam.
Dëgg C'est xam dëgg Yàlla, gis nga lii fa day war yow léegi man Mbàkke Sakho aaya bii lay layee ni mooy julli ñaari rek, parce que li mu laxas si aaya bi moo bari. Nee na aaya bi Yàlla wax na si julli, wax na ci Fatiha, wax na ci ñaari rakk, wax na ci ñaari ruko, Wax na ci ñaari taxaw, wax na ci ñaari sujjóot, wax na ci julli jàng faatee teg ci saar. Ci ñaata baat la? Presque six baat. Lii lépp nee na Mbàkke sax ne mi ngi ci ay.
Waaw, léegi kon yéen comme toll na fi, yéen du ngeen fexe ba jàkkaaroog moom ngeen génne ko ci.
Yow gis nga demee la waxtu yow waxuñu ko jàkkaarloo de.
Moom mooy daw.
Non, Moussa, non, Ahmed, bu dugg foofu, bu dugg foofu, bu mu la yóbbu foofu.
Mooy daw.
Moom dafa am lu mu waxoon ci aay bi, dañuy bëgg rek tey jii moom mu wax kon carrément ni li Mbàkke sax wax gisu ko. Loolu bëgg nga wax ko.
Moo tax may wax ne comme yéen.
Non, dama léegi li lay laaj mooy.
Xam nga man
Damay la li lay laaj léegi.
Lenn moo am.
Question bi ma lay laaj léegi mooy, léegi ma may laaj rek, question bi may laaj mooy ba mu la waxee julli ñaari rakka, est-ce que yow vérifié nga ba gis ko wala vérifié woo ba gis ñaari rakka?
Waaw, déglul, déglul ma wax la rek. Lii ngeen génne nii wër na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi dégg, man góor laa.
Vraiment, jërëjëf, jërëjëf.
Man Déglul rek.
Jërëjëf Faye.
Man góor laa.
Waaw.
Te itam toppuma, maanaam toppuma jëmm.
Waaw.
Te it du ma far ba weddi lu dul dëgg. Ndax man dong ak sama bàmmeel la.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, bu doon jëmm laay topp nag, amaana mun naa taxaw gis ba pare di bañ ba tey. Mais loolu du yëfu góor.
D'accord.
Loolu du lu jullit war a def. Mais bu dee ni muy waxee te ak bu dee fii lay waxee, ci fii lay waxee, loolu ak lii xaajul bee bokk. Bu dee ci aaya bi lay àtte woo moom ak lii xaajul bee bokk.
Aaya bi Ah, Moustapha meeg vidéo bi kay moom pour bañ ko sosal, Moustapha mën na la tegal vidéo bi.
Tamit.
Nangu nañ li nga wax bu baax a baax ba nga nangu wax dëgg. Loolu lañ soxla, loolu kese lañ soxla. Mais ñun ñëpp li ñu bëgg mooy njub, ñun ñëpp li ñu bëgg mooy dëgg. Mais dañoo bëgg a wan rek ni aaya bi nga xam moom lay sukkandiku mi ngi sootul Hijri aaya 87. Ku bëgg demal nga vérifier sa bopp, moo xam tradition français la, moo xam anglais, moo xam espagnol, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Nga dem nga vérifier ndax di nga fa fekk julli, doo koo fekk. Ndax di nga fekk baatu faatiha, doo koo fekk. Ndax di nga fekk baatu raaka, doo koo fekk. Ndax di nga fekk rukkoo, sujjoot, taxaw, doo koo fekk. Léegi naka la nit di def ba génnee ci lii ba pare nag weddi lépp loo xam ne ni ñaa ngi koy julli, nga ne lii moo wér sax te teg ko fii? Kon amul argument. Kon képp koy julli ñaari raaka, alxuraan amoo ci argument wu julli ñaari raaka, existé wul. Amul benn aaya bi wax julli nombre yàlla yi julli nombre raaka yi la. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw, moom mi yàlla yónni ni ko li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leer la li mu wàcce ci ñoom. Moo ñëw leer nañ julli nangami raaka yi la. Moo tax yàlla bu muy wax julli daf ñu digal julli, digal ñu asaka, ni dem leen ci yonent bi mu jàngal leen ko. Wa atiu rasula laallakum turhamun. Kon topp yonent boobu sax la ñuy mën a amee yërmande yàlla. Dafay taxawal leen julli, jox leen asaka, mais lañuy yàlla li ñu koy defee mooy topp la yonent bi mu jàngal leen kon ndax ma leen a yërëm. Kon keneen ku la wax ne julli formule ba, kayfiya ba, fan ngay commencé, nooy def, fay jeexalee, nombre julli bi, ku la ko wax ci alxuraan day wax lu ko neex. Moo tax ñoom ñi ne dañuy topp alxuraan kese, ñoom ñëpp ëpp nañ lu ëpp 20 kuréel, kenn bokk sa morom lay julli. Ndax ku ci nekk am na noo déggee, am noo interprété, am na aay boo sukkandiku. Am na coraniste yoo xam ne nañ carrément aay bi jàngalewul julli, ñoom sukkandiku ci. Am ñu ne 10 raaka la ñuy julli, am ñu ne ñaar la ñuy julli, am na ñoom ñun ni ñuy julli la ñuy julli, am ñoo xam benn raaka la ñuy julli, am ñoo xam ne 45 minutes la ñuy julli, am ñoo xam ne ñetti julli moo am, julli guddi la, bëccëg amul julli, am ñu ne ñeenti julli moo am, am ñu ne julli ñaan kese la, amul sax taxaw, am ñu ne julli taxaw Ru ah.
Am ñu def stand by. Am ñu def stand by.
Waaw, am ñu ne julli taxaw, rukkoo, sujjóot la, am ñoo noonu julli taxaw la rek ak sujjóot, ndax rukkoo bi yàlla wax mooy boo rot pour dem sujjóot yi. Am ñu ne julli instant bi gisuñ ko ci alxuraan, stand bàyyi nañu, dañoo bàyyi gum julli ba ci kanam ba ñu am preuve, ñu am preuve. Kon ñii képp ku leen topp ni da ngay wut diine, mooy yaa bëgg ñu fowee la. Waaye yàlla du yónni yonent yàlla Muhammad sallama, yonent bi jàngale fi ñoom tolloog 2 milliards jullit nekk ci.
Léegi daa am lu ma bëgg a laajte. Léegi maanaam bi fi yonent bi wàccee nekk ci diina ji, xam nga am na 10 at rek, 12 at. Léegi julli door a wàcc. Boobu avant julli di wàcc, nan lañ doon jullee kon?
Kan?
Maa ngi dugg ci beneen sujet.
Cheikh bi, Oustaz Aba.
Waaw.
Est-ce que dama ko laajal loolu fan la sukkandiku ba wax loolu noonu? Moom mi li nga leeral dafa bëri de.
Waa dégg ñu koy wax.
Yow sa dégg diine nag kenn ko toppee dégg-dégg cheikh bi, yow li leerul sa bopp bi dafa bëri de.
Xam nga da ngay tëkkale Yàlla wàccee julli ak julli juróom. Da ngay ne yonent ba mu rañaanee la ko Yàlla jox julli juróom, mais waxu la jëmmi julli carrément, julli juróom lañ la wax. Kon man ñi lay maam ñi lay wax dañ la doon leeral carrément, dañ la julli juróom mama bi mu wàcc juróomi julli yi, mais julli yàgg naa am ci yonent bi sa salama, mais julli juróom lañ la wax. Ba mu ràññaanee la ko Yàlla jox juróomi julli bi bis bi, mais yonent bi daan na julli, mais nekk loon nombre boobule. Kon loolu mooy lu wér, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo jàngale, ndax julli yonent bi da koy pratiquer comme ñun ni koy pratiquer. Yàlla ko yónni mu war koo pratiquer. Moo tax toujours day wax saxaaba yi: sallu kama raaytumuni usalli, julle ke noo gisee may julle. Moo tax Yàlla ne ko: wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maaka. Soo nekkee seen biir na ngay taxawal julli, na am kuréel bu ànd ak yow taxaw julli. Kon saxaaba yi du ñu ñoon ber di jàng nu ñuy jullee de, dañ ñoon topp yonent mu julli, ñu gis ñuy jullee, ñu jullee noona. Loolu nag saxaaba bu fi yonent bi génnaat na bàyyi fi saxaaba yi, am ay ñëw ci ginnaaw yonent bi, fekkee saxaaba yi, fekkee yonent bi, gis saxaaba yi du julli nii yonent bi jàngalee, ñu koy jokkalante di ko jokkalante ba tey jii julli mas a arrêté. Moo tax nga boo demee ci monde musulman nga gis même formule julli moo fa nekk. Mais nit bu ñëwee nag ni di dara wéru ci, dara wéru ci, ni 2 milliards yi nekk ci àdduna bi yëpp ci ay caaxaan lañ nekk, moom seul moo nekk ci dëgg, te moom déggul arab, li Yàlla xam doy na, ay aay lay jàng di firi, jël aay bu toll nii ni moom la layee pour julli, te boo demee doo fekk loolu. Wallaahi ñi fi jaar ñëpp, yow laay fii xam naa yàggoo fee ñëw, mais ñi fi jaar ñëpp ñoo xam pas-pas boobu lañ yor, buñ leen laajee amuñu preuve ci julli ci Alxuraanu Karim. Am ñoo xam ne feneen la ñuy layee, amuñu preuve ci julli ci Alxuraanu Karim. Kon kooku bu taxee nit mën a bàyyi pas-pasam moom, boo xam ne ñaata boroom xam-xam ñoo fi nekk yoo xam ne dooni ma xanaa ñii dañoo réere xam-xam, dañoo réere Alxuraanu Karim, ba tax baxu benn waay rek tax nga bàyyi loolu, dafa nga sukkandiku doo gisoo ko ci Alxuraanu Karim. Kon ëllëg boo dajeeg borom bi amoo loo lay, amoo loo lay. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba. Xorom ñang moom ci suuf neen dañuy caaxaan rek. Ah, xorom ñang boo amee fi dëgg yéegal de, fii moom live moom du kii moom.
Yoo koy Jaru werante, jaru werante, mu ne na yëg.
Soo amee fi dëgg na nga yéeg. Wax dëgg Yàlla. Waaw, boo amee fi takk sa fi dëgg nga yéeg yow.
Wallahi Xorom ubbil nañ la buntu, boo bëggee rek nga yëg, incha Allah.
Waaw.